4 3 2 1. Test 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 test, baax na.
Test test.
Test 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 test. Ngëbal ci, bul ngëb ci kaw, ngëbal suuf.
Fii baax na, baax na. Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala adil amin sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa qadimihi wa ummatihi wa sallama tasliman. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñoo ngi nuyoo ci turu daaira Miftahul Saada soppi Sëriñ Saaliw Mbàkke fii ci Mbàkke Paaleen, ci njiital Sëriñ Mohamed Thiam mi jëwrinu daara ji, di ko siyaar, di siyaar mboole mbokki taalibe yi, di sof sunuy kàddu rek ci kàddu yi sëñ Baye Ngañ Jaag, ci fas yéene leeral li nga xamante ni moom mooy li nga xamante ne moom na daara ji doxee ak ndogu yi nga xamante ne def nañ ko ak laylatu xadar gi, bis bi nga xamante ne amuñu lu dul moom. Kon bu ko defee dañuy teewlu rek incha allah.
Lan moo waral maanaam ndog yi nga xam ne ndog yi ngeen def?
Waaw, ndog yi day loo xamante ni mën na ne cosaan la, ndax ku xam yoonu murit xam ni muy doxee, xam ne ndogu togg ñam joxe yàgg na fi, ngir ba fi sëriñ bi nekkee Yàlla dogal suñ borom may ko mu ànd ak jàmbaar joo xamante ne ju mat jàmbaar la, di Cheikh Ibrahima Fall Babil Mouridina. Bis ñëw mu sant ko ne ko weeru koor a ngi ñëw, na nga ma ko xarul, am naa gan gu tedd, na nga ma ko xarul te teralal ma ko ba baa mu fi bàyyi ko. Nga xamante ne nee nañ ca booba ba sëriñ bi génnee daa laaj ñaata fan la tey ci weer wi, ñu ne ko 29. Mu daan ne kon sëriñ Bamba nee na bu subaa weer wi dana feeñ, naay togg ay ndogu di ko yëg di ko yët. Kon ndogu moom lu yàgg fii la. Daara ji nag Yàlla dogal 3 at wala 4 at ñi ngi koy def. Lu ko jiitu nag danoo amoon bis boo xamante ni muy bisu laylatu xadar bi nga xam ne sunu bisu bopp la, ñu di ko def ànd kook sunuy mag ak sunuy nijaay ak sunuy moroom ak sunuy rakk, ba Yàlla dogal ñu dem tey ba di ko ànd ak sunuy rakk ak sunuy doom ak sunuy jarbaat. Ñoo gone yooyu nag ñoo dem ba xam ne bis bii waratu ñoo yem ci di togg ay xéewal reer mbaa xëdd rek di ko kii, waaye war na ñooy def ndogu yoo xamante ne bu jotatee danañ ko mën a def ba waa koñ bi yépp ñëw teew fi di ko def si. Kon loolee day loo xamante ne lun roy la bu mu yàgg yàgg ko fee fekk, waaye nag ci seen xel mu rafet moo waral gone yi ne nan ko tàmbali. Ñu def ko daawaati jéeg, def ko daaw jéeg, def ko daaw, def ko ren. Ñi ñaan Yàlla nañ ko def ay at yu baree bare.
Bis bi nga xamante ni si moom ngeen def at mu jot, naka ngeen koy programme?
Waaw, programme bi moom yàgg na, ndax day bis boo xamante ni jëkkeewutoon ci laylatu xadar nii rek, ndax amoon na Miftah ku ko xam xamee na ko bisu boppam boo xamante ne daana ko def. Bu ma juumut ci weeru novembre lan ko daan def wala décembre, daan ko def di ko def di ko def di ko def ba def ko 2 ba 3 at. Tomanteeg nag daanan dundal laylatu xadar fii ci buntu kër Baay Cheikh Amar, di ñaan suñ borom yokk ay leeram te gisale ko sëriñam bu tedd ba mu doon liggéeyal, àndoon na ko ñun. Ñu daan ko def foofu, daan ko ànd ak waa koñ bi yëpp, daan ko dundal. Buñ ko daan dundal dañ daan dem ba 2 heures 3 heures ñu ñaan, dem ba mu yàgg ñu di ko fanaane. Ba tey mu doon suñ bis boo xamante ne ku xam Miftah xamee kook laylatu xadar. Waaw, noonu la.
Xam programme, xam ne programme ay coono la ci joxe ci.
Yan jafe-jafe ngeen am ci organisation bi, ci wàllu dajale koppar yeeg dajale nit ñi ba liggéey bi mucc ayib?
Waaw, liggéey bi moom alhamdulilahi la ñuy wax, ndax nun sant rek a nu war, ndax loo xamante ne daa nga tegale dajale ay 20 ak 40, boo demee ba ay ndaw yoo xamante ne kenn amu ci 30 at di yëkkati ay xéewal yu bare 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 di ko ci def, te seenu xër ak seenu bëgg rek waral ko, maanaam ñu yëkkati seen alal di yëkkati seen lépp di ko def, donte mënuñu ko, waaye heure bu jubee boo xoolee groupe bi da nga xamante ne murid yi moom jaayante bi ñi ngi ci bu baax a baax a baax a baax a baax, dañuy jox seeni sas ba pare wëlbati ko di jaayante. Kon foofee dañ naan jafe-jafe amu ci, xañ na coono bànneex lay doon akuk sant ak di ñaan mu yokk, waaye waruñu cee gis benn jafe-jafe, ndax murit mooy doxee noonu, ndax kenn ku ca nekk ci mbooloo mi rek jàpp nga ne yaa gën a bëgg sa morom yëf yi ngir mu dox. Kon ñu ngi leen ciy sant bu baax, ñoom tout tànk yi nga xamante ne ñoo ànd ak ñun ci sunu ginnaaw, ànd ak ñun ci liggéey bi te gën nu koo bëgg, ndax lépp ñoom la. Waaw, lépp ñoom la, ginnaaw suñu jëwriñ ji nga xamante ne moom la ñuy àndal. Kon jafe-jafe moom xañ na am yéene bu déwénee mu gën a yokk, at mun romb rek ma koy ma ñuy dëdmal gàccaal at mooma lay doon, waaye du doon loo xamante ne ndax lum tàmbalee rek danañ xeeb, dana buñ ca yeggee danañ xam ne sëriñ bi dëbb nañu kàttanug zaahir ak goog baatin ba liñ ca bëgg ñu am ko nu kawee suñ jort.
Ñu gis barab bi nga xam ne moom ngeen koy defee, ñu nemmee ko ci at mu jot lu ne mën naa xew ci côté bi, sabar yeeg yëpp, waaye kenn du ko defee. Yan pexe ngeen def ba nga xamante ni si barab bi, te pourtant jege na ay angle yi, te angle bu ci nekk dañ ko fay defee, di fa sabar, di fa musique, te fii barab bi nga xam ne moom ngeen defee moomu leen ko te kenn du ko fi def.
Ndimbalul sëriñ bi rek ngir dëkk ak ñoo xamante ni dañuy sunuy ndey, di sunuy baay, di sunuy nijaay, di sunuy mag, te gën noo bëgg li ñuy def, gën a am yittey barab bii ñu nekk, ndax barab bi ku ko xam cosaanam ay année 93, 94, 15 jëm kaw, xamoon na ne fii moom moo doonoon cosaanul buñ daan def lu ñu daan def ci mpo fii lañ ko daan defee. Waaye nag ginnaaw ba fi Serigne Saliou duggee ba dimbali nu, defal nu ay tawféex yu yaatoo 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 yaatu, soppi gone yëpp la sëriñ bi waxoon ne nan ma jox ndaw ñi ma def ca ñoom la Sëñ Tuubaa defoon ca mag ña, donte yelloo ma ko ma barkeeloo ko, xaj na barke boobu moo wàcc ba wàcc ci barab bii rek, ñu tuddee ko albuqaatul mubaaraka rek. Kon waaw, noonu rek lay demee. Jërëjëf sëñ moom, ça va.
Seen diggante ak mag ñi nga xamante ni si ñoo nekk ci koñ bi, nga xamante ni gis nañ ne daayira bi ay tout tànk lañ, ndax mag ñi ñoom bokk nañ ci wala dañu doon ñoo xam ne dañu toog fañ toog rek def seen ñaan?
Daara ji mooy daara joo xamante ne mag ñi nga xamante ne ñun ñoo bokk koñ bii, ñuy suñuy wayjur, daanaka boo ndaw loo fi gis rek, ndax fii boo xoolee xam nga ne tout tànk yi fi nekk te matalaguñ 10 at wala 10 at kese bari nañ fi. La leen di indi fii ba ñu yëkkati seen addiye di ko def, xam nga tout tànk yi moom liggéeyuñ, kon mag ñooñee ñoo leen dooleel ba yëkkati addiye jooj di leen jox. Xaj na teewaay ba mën naa bañ a doonee noonu, waaye seen lépp a ngi teew, seenu ñaan mi ngi teew, seenu jëf mi ngi teew, te jëf ji sax moo jiitu ñaan gi. Waaw, xanaa ñaan gi da koy gunge rek. Ñu di leen ci sant, di leen gërëm. Buñ ci tuddee suñ baay Taala Badiane, tudd sëñ Mor Fall ak suñ yaay Taxe Amar ak Ndey Kawlaak ak sunu wayjur wi fiy jógee barki démb rek, yàlla na suñ borom yokk ay leeram, soxna Jaara Suwaare, mu yàgg koo ànd ak ñun nag depuis ba mu bis bi tàmbalee ba nëgëni, saa yu nekk mi ngi ko daan ànd ak ñun. Waaw, ci biir ak bitti nag, daan ci def alalam, daan ci def kàttanam, daan ci def léppam. Kon bu ñu demee ba tey jii mu jiitu, mbooloo mi ñëpp danañ ko ñaanal, te danañ ko gën a yaatal ci bu mbooloo mi teewee incha allah. Noonu daal la demee sëñ Moustapha, noonu daal suñ borom dimbali nañu, mooy sunuy kilifa yin àndal bokk ak ñoom koñ bi, xam nañ liñ ne, ñi ngi ñu ci soññ, te soññ gi mooy laxasaayu ànd kook ñun ba buñ gestoo rek duñ ci wéet, duñ ci rëg-rëgi, duñ ci tiit, duñ ci def dara. Ñoom nag ñoo ñu dooleel, kon ñu ngi leen sant ba.
Tout tànk yi nga xamante ne si ñu ci koñ bi te bokk.
Waaw, yaakaar naa bëri wuñ nag. Boo doon xool buñ doonoon 100, mën nañ ne 75 ñëpp ñi ngi ci mbooloo mi, ñi ngi ci mbooloo mi. Xaj na ñi ñëwagut it, xaj na dañoo tàbbi seegut rek, waaye daara ji moom ibbil nañ seeni buntu ñëpp. Te daanaka boo xoolee ñeneen ñi ciy toog sax ci bitti nekk bañ a ñëw, boo xoolee tàmbalee seenub tàmbali fii la woon ci daara ji. Xaj na daa am yeneen yitte yoo xamante ne da leen a gaar ba mën noo tàbbi ci mbooloo mi.
Waaye heure bu ñu demee ba mën a tàbbi ci mbooloo mi rek, incha Allah danañ tàbbi. Ñu ngi leen di woowaat ñoom ñëpp, di xam ne lii seenub liggéey la, ndax liggéeyub Sëñ Tuubaa la, amul mag, amul ndaw, amul góor, amul jigéen, jommut kenn nit nag, ñëpp ko war a def. Kon ñu ngi leen di woo ñu ñëw tàbbi ci mbooloo mi, ànd ak ñun liggéey bi, ndax loolu rek moo ñuy jariñ. Sëñ Moussa.
Kon.